Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del si waat ñëw ànd ak yéen ci nafar gi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min altakbir ila taslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaay yi weesu ñu ngi nekkoon di wax ci as-sutra, te mooy aji julli ji buy julli li muy teg ci kanam, doxale ko lépp lu mën a jaar ci kanamam. Balaa ñoo romb ñu am lu ñu dabaatal rek ci jotaay yooyu, ndax dafa am benn tomb boo xam dañ ko tëboon, te mooy masala bi aju ci sutratul imaam. Mooy sutratul imaami sutratun liman xalfahu. Loolu jotuñu ko woon a tudd. Mooy imaam bu dee jiite, su doxalee ci kanamam dara, te mooy as-sutra, loolu dafay nekk sutra ñiy julli ci gannaawam. Loo tax imaamul Buxaari rahimahullahu taala fi saxiixihi mu daal di indi benn tarjama foofu, tuddee ko sutratul imaami sutratun liman xalfahu, wa awrada taxta hadihi tarjama xadiisa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Xadis boobu romboon na fi ci jotaay yi weesu, te mooy Ibn Abbas nee na bis dafa waroon mbaam, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di jiite jullit ñi ca Muna. Ci xadis boobu nee na fa marartu fi ba'di saf, nee na mbaam mi mu waroon da ko rombale ci lenn ci sàppe yi. Moo tax Ibn al-Buxaari rahimahullahu taala bi mu indee tarjama bi, te mooy sutratul imaami sutratun liman xalfahu, awrada hada al xadis. Kon loolu lañ jot woon a tudd, te mooy imaam bu fekkee dañuy jiite teg sutra ci kanamam, sutra boobu dafay yóbbaale ñuy julli ci gannaawam. Moo tax léeg-léeg ci sàppe yi ngeen gis ni léeg-léeg ñuy romb ci diggante sàppe yi te du yàq julli ñuy julli ci ginnaaw imaam. Lu tax? Sutra imaam moo nekk lan? Moo nekk seen sutra. Kon tey dañuy ibbi waneen xët wu yees, te mooy at takbiiru. At takbiir hadihi tarjama yubayinu fihi almusannif rahimahullahu taala bima yadxulu almuslimu ila alsalaa. Xët wi ñu bëgg a jàngat tey ak yi ñëw ci kanamam, bu jiitu bi almusannif rahimahullahu taala da ci leeral jullit bi ana lan moo koy dugal ci biir julli. Waaw, lan moo koy dugal ci biir julli? Jullit bi li koy dugal ci biir julli mooy takbiratul ihram. Takbiratul ihram mooy kàbbar bi muy njëkk a kàbbar ci julli. Wa hadihi takbira ruknun min arkaani solaa.
Kàbbar boobu muy njëkk a kàbbar ci julli, loolu ponk la ci ponk julli. Beneen bi mooy laa tanaqidu salaatu illa biha, mooy kàbbar boobu julli gi du mën a fasu lu dul ci kàbbar boobu, lu dul ci kàbbar boobu. Kon nit bu fekkoon te dafa ñëw rek taxaw, jékki-jékki ba ci yàgg jàpp ay bëtu óomam rukkoo, fekk kàbbarul woon, julli googu ba léegi fasoogul. Kon li tax muy dugg ci biir julli gi mooy at takbir, ay takbiratul ihram. Lan moo tax ñu tuddee ko takbiratul ihram? Limaada summiyat bi takbiratul ihram? Naam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaqulu al-ulama rahimahum allah liannahu biha yaxrumu alayhi ma kaana mubaaxan qabla an yusalli. Mooy lu tax ñu tuddee ko takbiratul ihram, mooy day araam ci aji julli ji ki ko xasa wax ay mbir yoo xamante ni dafa daganoon ci moom lu jiitu muy kàbbar. Dafa araamoon ci moom mu lekk, dafa daganoon ci moom boog mu lekk, daganoon ci moom mu naan, daganoon ci moom mu waxtaan. Yooyu yépp ginnaaw ba mu waxee allahu akbar, léegi xaraam na ci moom, mënatul lekk, mënatul naan, mënatul waxtaan. Ci loolu moo tax ñu tuddee ko takbiratul ihram. Mafhum? Wa zahiru nusuus, li fés ci texte yi, li ci fés mooy lafdu takbir, kàddu gi ñuy kàbbaree mooy allahu akbar, allahu akbar. Loolu moo ñëw ci nusuus yi, texte yi, te mooy beneen kàddu bu dul allahu akbar du doy. Ci misaal, nit bu ñëwoon taxaw rek wax ni allahu al-azim mathalan, wala allahu al-aziz, loolu doyul, julli gi ba léegi fasoogul. Kon kàddu gi ñu yoonal mooy lafd allahu akbar bil qat, allahu akbar. Allahu akbar ngay wax doo ko tàbbi ci julli. Wa hunaka axta, léeg-léeg moom ay njuumte ci léeg-léeg ñuy julli di wax kàddu gi mooy allahu akbar. Léeg-léeg nga dégg ñenn ñi bu ñuy takbiir dañuy wax allahu akbar, wa hada xata. Dafa mel ni ki ni allahu akbar day laaj ndax Yàlla ku màgg la, allahu akbar, wa hada xata. Naka noonu allahu akbar bi maddil ba, wa hada aydan xata. Te loolu lépp am na ñu koy wax. Kon al lafdu al mashruu mooy allahu akbar, allahu akbar. Allahu akbar moomu boroom xam-xam yi dañuy wax ni aji julli ji bu waxee allahu akbar, loolu lu muy tekki mooy dafa war a teewlu ci xolam, teewlu ci sa xol ni Yàlla moo gën a màgg lépp subhanahu wa taala.
Lépp lu mën a nekk ci kaw suuf rek, Yàlla moo ko gën a màgg. Loolu lan lay yóbbee aji julli ji, jullit bi? Mooy mu bàyyi lépp, lépp loo xamante ni daf ko mën a yitteel ci biir julleem ba du teewlu rek, mu bàyyi ko, ndax Allahu akbar. Moo xam soxna ya la, wala doom ya, wala commerce bi, business bi, comme ni ñu koy waxee, yooyu yëpp mu xam ni Yàlla moo ko gën a màgg. Loolu su ko teewalee ci xolam, dana ko dimbali ba al xusuu, mooy teewul bi ñu soxla ci biir julli, toroxlu bi ñu soxla ci biir julli, mu mën ko am. Moo tax yaa Aysa di wax ni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su masaana dégg noddu, nee na kenn ci ñun dootu ko xàmmee, alayhi salaatu wassalaam. Al adaan nag laa wax, nodd. Fa kayfa ida daxala fi salaa, naka bu fekkee dafa dugg nag ci biir julli gi? Kon kàddu gi kàddu gu rëy la, Allahu akbar, kàddu gu rëy la, nekk ponk ci ponki julli. Julli du fasu mukk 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 loolu da ngaa wax kàddu gi, Allahu akbar. Kon ginnaaw bi mu rotalee tarjama bi ba noppi, rahimahullahu taala, qaal: thumma kaana sallallahu alayhi wa sallama yastaftixu alsalata bi qawlihi allahu akbar, wa amara bidalika almusii salaatahu kama taqaddam, wa qaala lahu: innahu la tatimmu salaatun li axadin min annaas xatta yatawaddaa, fa yadacu alwudua mawaadicahu, thumma yaqulu allahu akbar. Almusannif rahimahullahu taala mu ne: thumma kaana, topp ca nekkoon na moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yastaftixu salaata, daan ibbee julli, bi qawlihi allahu akbar. Kon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mi ngi ko daan ibbee ak takbir, mais bi hada al lafz, allahu akbar, mooy comme niñ ko waxee léegi, mooy hada huwa al lafdu al mashruu, allahu akbar. Waaye yemu ci daan ko ibbee julli moom alayhi salaatu wassalaam, waaye wa amara bi dalik, loolu la digaloon almusii salaatahu, mooy waa ji nga xamante ni bis la doon julli te julli ga rafetalu ko, maanaam julliwul comme ni ñu war a jullee. Loolu weesu woon nañu tudd ko ci jotaay yi weesu. Moo tax mu ni kama taqaddam, comme ni mu weesoo. Mu ni wa qaala la, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon ni innahu la tatimmu salaatun li ahadin min annaas xatta yatawaddaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko xamal ni julli kenn ci nit ñi du mat xatta yatawaddaa, lu dul dafa jàpp, lu dul dafa jàpp. Waaye fa yadau alwudua mawaadiahu, waaye njàpp li mu teg ko ci palaasam, bi maana cër yi nga xamante ni dañ ko wax mu raxas ko ci njàpp li, mu raxas ko ba mu tooy. Fa yadau alwudua mawaadiahu thumma yaqulu, topp ca mu wax allahu akbar. Kon loolu la digaloon almusii salaatahu, te mooy soo jógee jëm ci julli fekk jàpp nga ba pare, boo taxawee rek na nga wax lan, ba jublu xibla na nga wax lan? Allahu akbar. Mu ni wa kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax, sallallahu alayhi wa sallam: miftaaxu salaati altuhur wa taxrimuha altakbir wa taxliluha altaslim.
Nee na nekkoon na di wax sallallahu alayhi wa sallam: miftaaxu salaa, caabil julli. Maanaam julli su fekkoon dañ koy misaal ci bunt bu tëju, bunt ba koy ibbi mooy ak tuxuur, mooy laab. Laab charte la ci charte julli. Julli du wér mukk lu dul aji julli ji dafa amee laab. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni miftaaxu salaati at-tuhuur, caabi bi ibbi julli mooy laab, mooy laab. Kon ku julli te laabul, julleem boobu wérut. Ku julli ba noppi te laabut, fekk laabul woon, julli googu du wér. Ndax dafa bokk ci sarti julli mooy kiy julli faaw mu laab ba noppi. Gannaaw ga mu ni wa taxrimuha at takbir, maanaam julli googu soo xesee wax allahu akbar, lu baree baree bari lu la daganoon daf lay xaraam. Loolu la wax ji teg wa taxrimuha at takbir, leeral naa ko sànq. Maanaam boo xasee wax allahu akbar, daganoon na nga lekk, daganoon na nga naan, daganoon nga waxtaan, mbir yi bari daganoon na la. Waaye gannaaw ba nga waxee allahu akbar, mooy takbiratul ihram, yooyu yëpp daf la xaraam léegi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa taxrimuha at takbiru, gannaaw ba mu ni wa taxliluha at taslimu. Gannaaw ba nga waxee nag assalaamu aleykum, ba nga sëlmalee, loolu la araamoon léegi dagan na. Limaada? Ndax léegi génn nga ci julli gi, génn nga ci julli gi. Mu ni wa kaana, nekkoon na kan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yarfau sawtahu bitakbir xatta yusmia man xalfahu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yarfau sawtahu, di yëkkati baatam, bi takbir, ay buy kàbbar, moo xam takbiratul ihram la wala beneen takbir, ndax moom imaam la woon alayhi salaatu wassalaam, da doon jiite. Bu daan takbir, te bi ci jiitu mooy takbiratul ihram, kaana yarfau sawtahu, da daan yëkkati baatam. Limaada mu yëkkati baatam? Xatta yusmia man xalfahu, ndax ñiy julli ci gannaawam mu jotale baatam ci ñoom. Pour lan? Pour ñu mën koo dégg, pour mën a kàbbar ñoom tamit. Kon al imaam bu fekkee dafay jiite ay nit, buy kàbbar dafa war a yëkkati baatam ngir ñiy julli ci gannaawam man koo dégg kàbbar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def. Moo tax mu ni wa kaana, nekkoon na, yarfau sawtahu, daan yëkkati baatam, bi takbiiri, ci kabbar, xatta yusmia man xalfahu, ngir lan? Ngir mu déggtal wala ngir mu jottali baatam ñiy julli ci gannaawam alayhi salaatu wassalaam. Mu ni wa kaana ida marida, wa kaana ida marida, mu ni nekkoon na moom su feebaraan, nekkoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu feebaraan. Lii di wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa min bani albashar, ya'tarihi ma ya'tarihi, maanaam moom ci doomu aadama yi la bokk. Lii gaar doomu aadama yi moo koy gaar alayhi salaatu wassalaam. Da daan wér di feebar, daan am di ñàkk.
Ba ci li nga xamante ni dafay gaar ku nekk ci ñun, mu nekk ci kanamam, mooy faatu dal na ko alayhi salaatu wasalaam, mu faatu di wuyu ji borom. Kon lii day wane ni moom nit la ci biir nit ñi, ndax lii gaar nit ñi moo koy gaar léeg-léeg. Moo tax mu ne wa kaana ida marida, nekkoon na bu masaana feebar alayhi salaatu wasalaam, rafaa Abu Bakrin sawtahu, nee na Abu Bakr moo daan yëkkati baatam, ndax ku feebar léeg-léeg xuwa, maanaam doole gi mu doon am dafay wàññeeku. Moo tax bi mu feebaraan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta wax ci kaw, su waxee allahu akbar nga xamante ni nekk ci gannaawam duñ ko dégg. Nee na rafaa Abu Bakr sawtahu, Abu Bakr dafay yëkkati baatam. Limaada, lan moo tax mu yëkkati baatam? Li yuballiga annaasa bi takbirahu, yuballiga annaasa takbirahu sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu jotale nit ñi kabbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii ñu jàngee ci ni su fekkee imaam dafay jiite te baatam jotewul ci gannaaw ñiy julli ci gannaawam ñépp, maanaam dagan na ci ñiy julli ci gannaawam kenn ci ñoom jottali ñi nekk ci gannaaw imaam te dégguñu baatu imaam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Lakin al ulama rahimahumullah dañuy wax ni hadi al ajhiza al xaditha, mooy jumtukaay yi yees léegi ci jamono, tuddee mukabbiraatu sawt, tama ci wax nii am day jottali wax ji ci ñu sori. Loolu doy na ci jottali. Yaani bu fekkee jàkka ji dañ fiy julli di jëfandikoo lii, te imaam bu waxee allahu akbar ñépp dégg ko, kooku laa daaiya li tabliir, maanaam amul solo ci soxlawuñ jottali foofu, ndax jottali lu jotul nañ koy def, am déet? Jottali lu jot loolu caaxaan la, alaysa kadalik? Maanaam Abu Bakar li taxoon mu doon jottali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi baatam dafa jotul woon, moom mu koy jottali. Léegi nag Yàlla ci gannaaw bi yombal na ay jumtukaay yoo xamante ni bu imaam waxee allahu akbar ñiy julli ñépp a koy dégg. Amaana sax ñi julliwul ci jàkka ji nekk ci kër yi sax dañuy dégg lan takbiratul imaam. Kon laa daa'i li tabliir, maanaam jottali léegi amatul sens, amatul sens. Kon kañ lañ koy mën a def? Ñuy julli, imaam bu ne allahu akbar, kàddoom du yegg ci ginnaaw. Ci misaal, tey ñu ngi doon julli fii solaatul jumaa, summa inqataa al kahraba, maanaam courant bi jékki-jékki dog, coupé. Imaam su waxee allahu akbar buy julli, ñuy julli fële ci gannaaw duñ ko dégg. Foofu yoonal nañ ñiy julli ci gannaaw imaam ñu jottali kàddoom ci ñi ko jotul. Amma imaam di wax allahu akbar mu leer nañ, ñépp di ko dégg, foofu jarul jottali, ndax lu jot kenn du ko jottali. Kon moo tax mu ni wa kaana, nekkoon na, ida marida, su masaana feebar moom alayhi salaatu wassalaam, rafaa Abu Bakrin sawtahu, nee na Abu Bakr dafay yëkkati baatam, yuballiga annaasa takbirahu sallallahu alayhi wa sallam, di jottali nit ñi takbiru, kàbbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa kaana, nekkoon na kan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu, di wax, ida qaala al imaamu allahu akbar fa quulu allahu akbar. Nee na imaam su fekkee dafa kàbbar, dafa allahu akbar, na ngeen wax lan? Na ngeen wax allahu akbar. Kon hada huwa al lafdu al mashruu, mooy kàddu gi ñu yoonal, allahu akbar, ndax yonente bi moom la def, Wa kadalika moom la digle. Wa hada amr, waxul ida qaala al imaamu allahu al aziz fa qulu allahu al aziz, innama qaal ida qaala al imaamu allahu akbar fa qulu allahu akbar. Kon moom jëfe na ko, digle ko. Kon yow waroo sa kabbar war ta jiitu kabbaru imaam, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, imaam dañ koo jiital pour roy ci moom. Moo tax ci xadiis ba fa ida kabbara fa kabbiru, fa ida kabbara al imaamu fa kabbiru, bu imaam waxee allahu akbar na ngeen wax allahu akbar. Kon bul ñëw taxaw ci sàppe bi, imaam kabbar wul nga koy jiitu. Kon balaa ngaa kabbar, kabbar boobu dafa war a fekk kabbaru imaam jiitu ko. Kon hadihi al ahadith hiya al ahadith allati awradaha al musannifu rahimahullahu taala taxta hadihi tarjama at-takbir. Gannaaw gi mu ñëw ci raf'ul yadayn. Raf'ul yadayn, raf'ul yadayni mooy yëkkati sa ñaari loxo, ay inda takbir, inda takbir, ay inda takbiratul ihram, yëkkati sa ñaari loxo. Wa hada raf, yëkkati boobu, sunnatun min sunani salaa, sunna la ci sunnaay julli. Li weesu liñ doon wax, loolu ponk la. Amma hada raf, loolu sunna la. Kon jullit bi mi ngi duggee ci biir julli ci benn ponk ak benn sunna. Benn ponk ak benn sunna moo koy dugal ci julli. Ponk bi mooy lan? Takbiratul ihram. Sunna bi mooy lan? Raf al yaday. Mafhum? Gannaaw ba mu tegee tarjama bi te mooy raf al yadayni, indi na ci suufam ay ahadis. Nee na wa kaana, nekkoon na ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yarfau yadayhi, daan yëkkati yaari loxoom, daan ko yëkkati léeg-léeg, yarfau yadayhi taaratan maa takbiiri. Nee na yonent bi léeg-léeg bu daan kabbar daan na yëkkati yaari loxoom maa takbiir, ànd ak takbiir bi. Maanaam takbiir bi ak raf bi ñooy ànd. Allahu akbar. Daan na ko def léeg-léeg. Mu ni wa taaratan, léeg-léeg, baada takbiiri, daan na takbiir ba noppi doog a yëkkati loxoom wax allahu akbar, doog a def nii. Mu ni wa taaratan qablahu. Waaw, wa taaratan qablahu, léeg-léeg daana ko yëkkati ba noppi dooga lan, dooga takbiir. Kon haadihi thalath sifaat, lii ñetti anam la ci booy yëkkati sa loxo ci booy kabbar kabbaru armal, te mooy wax gi ànd ak yëkkati gi, wax gi ànd ak yëkkati gi, wala nga kabbar ba noppi doo ko yëkkati, wala nga yëkkati ba noppi kabbar bi doog a ñëw. Kon yii yëpp rot na ci sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lii nag lañ tuddee ixtilaafu tanawu ci fuqahaa yi, ixtilaafu tanawu wa laysa ixtilaafu tadaad. Maanaam ay façon yu bari lay rot ci sunna, dàqontewul nag, ndax bu nekk ci yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Gannaaw bi mu ni wa kaana yarfauhuma mamdudat al asaabi laa yufarriju baynaha wala yadummuha. Nee na bu ko daan yëkkati alayhi salaatu wassalaam, dafa daan tàllal al asaabi, mooy baaraam yi da koy tàllal. Bu ko tàllalee, nee na du ko xàjjatle, du ko xàjjatle nii. Waaye naka noonu wala yadummuha, du ko ŋëpp, du ci def benn, da koy tàllal mu sësaloo alayhi salaatu wassalaam. Mu ni wa kaana nekkoon na yajcaluhuma, wa kaana yajcaluhuma, wa kaana yajcaluhuma xadwa mankibayhi. Léeg-léeg daana ko yëkkati ba mu tolloo ñaari waggam, tudde almankib, mooy sa wagg yi, te mooy lan nii hakada, allahu akbar. Mu ni wa rubbama kaana yarfauhuma xatta yuxaadi bihima furuuca udunayhi. Mu ni léeg-léeg daan na dépassé wagg yi, manki bi daana ko dépassé, yóbbu ko ba ci ker nopp yi. Kon soit nga def bi yemale ko ci wagg yi, allahu akbar, wala nga yëkkati ko ba ci ker nopp yi. Foofu tamit am nay axta yu ci am yu baree baree bari ci raf boobu, ci yëkkati bi. Bi ci njëkk bi mooy léeg-léeg ñenn ñi bu ñuy takbiir, bu ñuy raf, intabihu, hunaka farq bayna takbirati al ihram war raf. Waxoon nañ ko sànq, waxoon nañ takbiratul ihram ponk la, wa hada raf lan la? Sunna. Intabihu li hada. Am na ñoo xamante ni bu ñuy kàbbar tàyyeel da leen yóbbu, dañuy ñëw rek def allahu akbar. Loolu dafa wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe jàngale ko. Lim jëfe jàngale ko mooy da nga koy yëkkati ba ci wagg yi, wala nga yëkkati ko ba ci ker nopp yi. Léeg-léeg ñenn ñi dañuy gàttañ loolu, kon gàttañ lu la, ñëw rek def nii allahu akbar, sans nga yëkkati ko ba ci wagg yi, wala nga yëkkati ko ba ci ker nopp yi, loolu gàttañ lu la. Am ñoo xam ne moom dañuy mu baala, dañoo ëppal ñoom, dañuy ñëw ba ci, mën nañoo dem sax ba ci bopp bi boo moytul fii, mel ni kuy samp yi béjjën, allahu akbar. Hadi mubaalaxa, lii kenn sant la ko. Wa kadalika am na ñoo xamante ni dañuy jël seen loxo yi dugal ko ci biir nopp yi, loolu tamit kenn sant ko ci raf'ul yadayn. Boo yëkkati sa loxo, soit mu yem ci sa ñaari wagg yi, wala boog mu dem ba ci ker nopp bi. Loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe jàngale ko alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni wa kaana yajcaluhuma xadwa mankibayhi, loxo mi da ko daan yëkkati ba mu tolloo ñaari waggam. Wa rubbama kaana yarfauhuma, amaana sax léeg-léeg mu yëkkati ko xatta yuxaadi bihima furuuca udunayhi, amaana sax léeg-léeg mu yëkkati ko ba ci ker noppi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw gi mu ibbi beneen tarjama rahimahullahu taala, te mooy Wadu lyumna ala alyusra wal amru bihi. Wa hadihi tarjama wallati ba'daha mutaalliqatun bi xukmin min axkaami alsalaa wa huwa alqabdu. Hadihi tarjama, tarjama bi almusannif rahimahullahu taala rotal fii ak yi ñëw ci gannaawam, dafa aju ci benn atte ci attey julli, te mooy liñ tuddee alqabdu fi xaalil qiyaam, mooy boo taxawee léegi taxaw nga, kàbbar nga, yëkkati nga say loxo kàbbar. Taxawaay boobu dafa am leneen loo fa war a def. Xët wii nag al musannif rahimahullahu taala ibbi ak yi ci topp day wax lu jëm ci loolu, te mooy lan? Jël sa ñaari loxo yi teg ko ci sa dënn. Loolu ndax lu war la wala sunna la wala sax lu ñu sib la? Loolu ak wuute la bu yaatu sax ci bayna al fuqaha. Lakin cheikh rahimahullahu taala yushiru fi hadihi tarjama ila tarjixi bil qawli bi wujubiha. Buñ seetloo bu baax, al musannif rahimahullahu taala dafa mel ni dafay ishaara, dafay junj ci tarjama bi ni dafa war, ndax ginnaaw bi mu ne wad'u al yumna ala al yusra, gannaaw gi dani wal amru bihi, ak ndigal li nga xamante ni ñëw na ci jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye jumhurul ulama, lu ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom gisuñu loolu. Dañoo gis ni alqabdu, te mooy yëkkati sa ñaari loxo teg ko ci sa dënn booy julli, loolu dañ koo sopp, ay sunnatun min sunani sola, sunna la ci sunnaay julli. Amma al musannif rahimahullahu taala moom gisul loolu, mi ngi ñëw ci kanam insha allah. Moom li ñu gis mooy alqabdu loolu waajibun min waajibaat as-salaa, war ci biir julli. Beneen bi mooy boroom xam-xam yi dëppoo nañ, maanaam werante wuñ ni xabd boobu mi ngi am ci boo kàbbaree ba taxaw commencé jàng, maanaam taxawaay bi ngay taxaw di jàng, foofu nga war a xabdoo. Loolu werante wuñ ci, dañ ciy dëppoo, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Li ñu wuute mooy wuute gi fan la amee, mooy ginnaaw ba nga kàbbaree ba jàng li ngay jàng ba noppi ba rukkoo, boo siggee ci rukkoo boobu, te mooy jàpp gi nga jàppoon sa bëti óom, ndax da ngay delluwaat xabdu wala da ngay sadlu, foofu la wuute gi, foofu la wuute gi ne. Amma taxawaayu njàng mi moom werante wuñ ci, ñoom ñëpp ci dëppoo. Ci loolu ñenn ci boroom xam-xam yi, ci ñu yàgg ñi, ñu jiitu ñi, al mutaqaddimin, am na ñu demee demin woowu, ba ci ñi mujj ci ñoom al mutaaxirin, am na ñu demee demin woowu ni nit bu fekkee dafa jóge ci rukkoo dafa war a delloowaat ay loxoom ci dënnam, Maanaam am na ñu dem ñu demee demin woowu ne gannaaw ba nga rukoo yi, boo siggee rek loxo yi waroo koo tàllal, mais da nga koo war a delloowaat ci dënd bi. Wa hadihi riwaya an al imam Ahmad rahimahullah, wa kadalika Ibnu Hazm loolu la wax, wa kadalika alqaadi Abu Ya'la. Ñii ci ñu jiitu ñi loolu lañ wax. Bu fekkee ci ñu mujj ñi, ku mel ni Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala, demin woowu la demee. Wa kadalika Muhammad ibn Salih al Uthaymin, loolu la tànn, demin woowu la demee. Te mooy bu fekkee da ngaa jóge ci rukkoo, waroo tàllalaat say loxo, da nga ko war a delloo ci sa dënn. Loolu nag ñoom nadaru fi umumi al adilla al waarida fi al qabd. Ñoom dañoo xool ci texte yi nga xamante ni dafa ñëw di wax ci wàllu qabd, ne biñ ko gisee ñu ni ci texte yooyu lam yati tafriqun yufarriqu bayna qiyaamin wa qiyaam. Ñu ni texte yi biñ ko càmbaree xool ko, amul benn xadiis bu ñëw di wax ni am na différence taxaw bii fii nga war a xabb, fii waroo fee xabb. Kon ñu gis ni ñoom kon même boo jógee ci rukkoo sax taxaw, dangaa war a xabduwaat sa loxo yi, da nga ko war a delluwaat ci sa dënn. Wa qaala gayruhum, ñeneen ñu dul ñoom wax ni déedéet, su fekkee dangaa jóge ci xabbu, say loxo waroo koo delloowaat ci sa dënn, dangaa war a sadlu, koo war a tàllal. Wantasara hada al qawl al musannif rahimahullahu taala, moom wax jooju la jël rahimahullah. Bal qaala, wax na sax, buñ ci yegsee xëy na dañ ko tudd ci ni loolu bi daal, maanaam jóge ci rukkoo taxaw, jëlaat say loxo delloo ko sa dënn, nee na loolu bidaal. Ñoom nag dañoo wax ni al asl, li cosaan mooy ida utliqa al qiyam, ida utliqa al qiyaamu fi salaati ñoom nee nañ ida utliqa al qiyam fi salaa insarafa ila qiyam al qiraa. Maanaam bu ñu itlaaqee, bu ñu booyalee taxaw ci julli, nee na booyal gi fi mu jëm mooy taxaw ci njàng mi ngay jàng, foofu la booyal gi jëm. Moo tax ñoom gisuñu mukk ku jóge ci rukkoo delloowaat ñaari loxoom ci dënnam. Kon hadihi masala xilaafiya la bayna al fuqaha, jarul xëccoo, jarul indi ay jafe-jafe. Ku nekk na xool lu ko doy ci ñaari madhab yi mu jël, soit bu jógee ci arruko mu delloo yaari loxoom ci dënnam, wala mu bañ koo delloo ci dënnam, mu sadlu ko, mu tàllal ko, mooy xool. Amma xaqiqatu alqabd, comme ni ko musannif bi waxee rahimahullahu taala, mooy wadu lyumna ala alyusra, wadu lyumna ala alyusra. Amma qawluhu wal amru bihi, dalilu hadihi almasala, dañuy wax ni tegtal bi mooy li wane ni dafa war alqabd, li wane ni dafa war, te musannif bi rahimahullahu taala tànn ko ci téeréem bi, Mooy amru nabi sallallahu alayhi wa sallam bihi wa kadalika fi'luhu alayhi salatu wassalaam, maanaam digle gim ko digle ak jëf gim ko doon jëf, nga xamante ni saxaaba yi dañ koo toxal, maanaam ñu nettali ak julleem dañ koo toxal jëlee ko ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni muy ñëwee ci ahadis yi nga xamante ni al musannif rahimahullahu taala rotal na ko taxta hadihi tarjama. Kon xabdu ci ni musannif bi demee mooy dafa war, kenn war koo bàyyi, kenn war koo bàyyi ci biir julli. Qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na daan teg loxo ndey jooram ci kaw loxo càmmiñam. Nee na wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wassalaam: inna ma'shara al anbiyaai umirna bi ta'jili fitrina wa ta'xiri saxuurina wa an nada'a aymaanana ala shamaa'ilina fi ssalaa. Nee na inna, ñun, ma'shara al anbiya, ñun yenente yi alayhim salaatu wassalaam, nee na umirna, digalees nañu, digalees nañu. Manil amiru huna? Ah, Allahu jalla wa ala, Yàlla moo digle. Wa hada alxadis min adillati alladina qaalu bi wujubi alqabd. Xadis yi bokk na ci ñi wax ni qabdu dafa war, dañuy tegtaloo xadis bi ndax umir na, digalees nañu, wal amru lil wujub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom ak mboolem yenent yi dañ leen a digal ay mbir. Mbir yooyu bi ci njëkk mooy bi taajili fitrina, mooy di gaaw a dog. Gaaw a dog mooy soo wooree ba jant bi so rek nga njëkkante dog. Wa kadalika yéexe xëdd, bañ a gaaw a xëdd, nga yéexe ko. Loolu mbir yi am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay xadiis yu wér ni xeetam wi duñu deñ di nekk ci yiw feeg ñi ngi teel a dog. Wa kadalika al ahadis yi bari ñëw na di wax ci ngëneelu yéexe xëdd. Mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo digal mbooleem yonent yi alayhim salaatu wassalaam ci ñuy teel a dog. Teel a dog nag tekkiwul dog du jiitu jant bi so. Teel a dog ay baada ghurub ash-shams, mooy bu jant bi sowee. Wa kadalika yéex a xëdd. Yéex a xëdd tamit waxuñu la nga bàyyi ba ñu ba fajar gi fenk. Kon digal nañ leen loolu, waaye nee na digalees na leen ba léegi ñu daal di jël seen ndeyjoor yi teg ko ci seen kaw càmmoñ. Xadis bi dañuy wax ne al imam Malik rahimahullahu taala awradahu fi muwattaihi rahimahullah. Xawma nag ñi askanaloo ci ngiru Malik contre qabd lool, xawma ni ñuy def ak xadis boobu, wala gis nañ ko wala gisuñu ko, parce que am na nit ñoo xamante ni buntu qabdu non seulement duñ ko def di askanaloo ci ngiru al imam Malik rahimahullah, rax ci doole di ko ŋàññ. Te imaamuhum al imaamu madhab moom hada al xadis tudd na ko ci téereem boobu.
Al Muwatta. Gannaaw gi mu ni wa marra bi rajulin wa huwa yusalli wa qad wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam marra bi rajul, dafa romb benn waay, wa huwa yusalli, fekk ko muy julli. Mu ni wa qad wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna, moom mu jël loxo càmmuñ bi teg ko ci ndeyjoor bi, maanaam def al aks liñ wax sànq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni moom nañ leen digal, moom ak yonent yi. Waa ji aks bi la def, mooy dafa jël al yasaar teg ko ci al yamin. Nee na fantazaaha, bi mu ko rombee muy julli def noonu rek, mu daal di koy dindi, mu dindi ni mu qabdoo woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dindi ko. Waaye wa wadaa al yumna ala al yusra, waaye bi mu ko dindee mu jël ndeyjoor bi teg ci kaw càmmoñ. Xadiis bi nekk na ci xéer bu saxaaba yi xéroon jëfe ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Yonent bi dafa digle bu ñuy julli di qabd. Ci biir xadiis bi dañ ciy jàngee ni saxaaba yi dañoo xéroon loolu ci jëfe ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waa ji dem na di julli di qabd, donte nim qabdoo baaxut. Ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di koy soppi. Loolu tamit ñu ciy jàngee ba léegi ni nit ki su fekkee dafa am kuy julli ci sa wet wala ci biir jàkka ji, juyoog njullin bi ñu war a jullee, jullin bu wér, war nga koo jooyante, war nga koo dimbali, nga jooyante ko ci noonu muy jullee te baaxul. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rombee waa ji gis ko na muy jullee am tuuti jafe-jafe, te mooy loxo yi na mu ko tegee baaxul, dafa ñëw mu lan mu jubbanti ko, alayhi salaatu wassalaam. Xaana waxtaan. Tarjama boobu te mooy wadu al yumna ala al yusra wal amru bihi. Gannaaw gi mu ñëw ci beneen, te mooy waduhuma ala sadr, waduhuma ala sadr. Wa hadi tarjama bi musannif bi rahimahullahu taala rotal fii nekk na ci ay masail. Al masalatu al ula mooy dafay leeral kayfiyatul wad, teg boobu ngay teg sa ñaari loxo sa dënn, naka nga koy tege. Loolu moo ci jiitu. Ñaareel bi mooy fan nga koy teg. Dana ko leeral ci li rot ci suufu tarjama bi. Bi ci mujj mooy annahyu an al ixtisaar fi salaa. Buñ ci yegsee dinañ ko leeral, dinañ ko junj ngeen gën a xam lan mooy al ixtisaar fi salaa. Kon ñetti masala yi la xët wi ñu ne di leeral. Nee na wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, yadau al-yumna ala dahri kaffihi al-yusra warrusghi wassaa'id.
Mu ne nekkoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yadau, daan teg, al yumna, ndeyjooram, ala dahri kaffihi al yusra. Al dahr mooy lii biti loxo bi, dahrul kaf mooy lii. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jël loxo ndeyjoor bi mu teg ko ci kaf dahrihi al yusra. Waaye léeg-léeg war rusli wa saaid, daana ko teg ci ar rusxu. Mooy ar rusxu mooy mifsal bi fii lii. As-saaid mooy lii. Léeg-léeg daana ko teg fii, léeg-léeg mu teg ko fii, léeg-léeg fii. Waaye yemu fa, wa amara bi dalika asxaabahu, daana ko fa teg, waaye yemu fa, waaye mu digal ko ay saxaabaam alayhi salaatu wassalaam. Kon bu njëkk bi mooy alwada, mooy teg. Boobu mooy melokaan bu njëkk bi, alwada mooy teg. Suwaat nga teg ko ci zahr al kaf al yusra fii, wala ci ar rus, wala as-saaid. Mu ne wa kaana axyaanan, léeg-léeg nekkoon na moom alayhi salaatu wasalaam, yaqbidu bil yumna ala al yusra. Lii mooy ñaareelu façon bi, mooy alqabd. Kon am na al wadu, am na al qabd. Qabd mooy lan? Mooy ngëb ci wolof. Wa kaana yadauhuma ala sadr. Loolu mooy ñaareelu masala bi, mooy mi ngi ko daan teg ci dënnam alayhi salaatu wassalaam. Kon ci misaal, loxo yi yaa ngi koy teg sa dënn. Bu nee dënn nag, li namm ci dem dënn foofu mooy li ko tàmbalee fii ba fii. Jubluwuñ ci fii ci kaw nii. Kon loxo bi yaa ngi koy teg ci sa dënn fii. Soit bu njëkk bi mooy alwada nii, wala nga ñëw ci ar-rusq wala as-saa'id. Yooyu yëpp wada la, maanaam doo ci xabdu benn. Moo tax al musannifu rahimahullahu taala nee na loolu rotul ci sunna, saxul ci sunna, mooy aljamu bayna alqabdi wal wada, comme ni ko ñenn ci al ahnaaf di defee, te mooy boole seen ibham bi ak xinsir bi ñëpp ñëpp nii tàllal ñett yi nii. Hada gayru waarid fi sunna. Kon soit nii wala nii teg wala ci as-saa'id, boobu mooy alwada. Beneen bi mooy alqabd. Qabd mooy ngëpp nag, mooy boo leen tegee séddën nii nga ngëpp, nga ngëpp alan arrusu, nga ngëpp ko nii. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàngale. Kon yéesal ci wala ëppal ci baaxut. Kon teg ko ci taxta surra, comme niñ koy gisee léeg-léeg sa suufu jumbux nii. Loolu ulama yi neen xadis bi ci rot mooy xadisu Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, dafa daif, wérul.
Wa kadalika al mubaalaga, ëppal ci. Am ñoo xam bu ñu xabdu nii nañu def, loolu tamit saxul. Kon li ngay def mooy teg ko ci sa dënn bi, soit nii wala nii wala alqabd, xalaas. Gannaaw gi mu ni wa kaana yanha an al ixtisaar fi lsalaa wa huwa salb alladi kaana yanha anhu. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na al ixtisaar fi salaa. Lan mooy al ixtisaar fi salaa? Mooy nit ki jël ñaari loxoom teg ko, wala benn loxoom sax teg ko fi xaasiratihi. Alxaasira mooy lii, xam ci femme bu nañ koy tuddee ci wolof xaw ma lii, maanaam di julli def nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Moo xam ñaari loxo yi la wala benn bi, wala ngay xabdu wala ngay wadd sax laay wax, jël sa loxo teg ko ci alxaasira huna. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere, ndax loolu dañuy wax ni jëfini yahuudi la. Ñoom bu ñuy julli ñoom ñooy def noonu, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Moo tax mu ni wa huwa salb alladi kaana yanha anhu. Kon taxawaay boobu ci biir julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere. Kon xam naa dañuy doy loolu bi iznillahi taala ba jotaay bii di ñëw ñu doog a wéyal bi iznillahi taala, comme ko julli jot na. Hada wa sallallahu wa sallam.